Waaye li ëpp ci ñoom, majorité bi jàppale wuñ ñu woon. Loolu mooy dëgg. Am na ay benn benn nag ñu ñu jàppale. Yaa ngi dégg, lobby yi fi newoon yëpp dañ ñu doon xeex. Les Sénégalais de lambda ñoo gëg taxaw xeex ak Macky Sall, jaamaarloog moom ba mu dellu ginnaaw. Léegi nag lu loolu bu ñu la ci joxee réew, nga toog di layam layam yi ba sa mandat jeex, boo demaatee élection ci ngay foofu di nga fa fekk Sénégalais yi ñu toog fa di la xaar. Man ci laa bokk, man kenn mënuma cee génne, kenn ëppuma légitimité pour wax sama xalaat. Ñii di coow nii xamuñu, man kenn mënumaa génne ci projet bi. Li ma défendre Ousmane Sonko bari na ko takki rajo bi ma koy défendre, amoo fit wax. Yow yaa ngi toog ci sa rondal, yaa ngi dégg. Te yii ñuy wax ni terewul yëngaluma man dama te Sonko bu dee day am benn nit bu continuer di ko défendre ci Sénégal ba mu nekk président de la République, man Imam Dramé ci ñooñu laay bokk, na leer. Te xoola, teguma ci moom benn condition, sàkkuma ci moom dara, parce que lépp lu may jox fekk na ma am ko ba pare. Dama ànd ak moom parce que discours am rek convaincre na leer. Man fii nit ñi nekk nekkuma fa. Dañuy waxante dëgg. Kuy wax naan imaam day wax jëmale ci, musuma wax jëmale sama bopp. Dafa fekk ni mag buy wax lu ko ñor da koy wax ak ni mu ko xalaatee. Yaa ngi dégg, kuy man kuy oyof, gëm naa ni ku ma fréquenté xam ne sori naa sax rëy. Nit mënoo jaar ci daara ji alxuraan ne sa dënn ngay rëy. Forcé wu ma kenn sama bopp, mais réew mi dafa jot ñu waxante dëgg. Ay nit mënuñoo faatu ci lii, ay nit tëdd ci kaso, ñu exilé ci ay nit, nga am loo waxante woon ak Sénégalais yi, ñëw benn groupe boo wax matuñu 10 nit bëgg la ko teree def. Boo ko deful mooy yow ci boppam yaa am responsabilité devant le peuple. Yaa ngi dégg, te sama wax bu ko kenn dagg, nañ génne li ma wax lépp. Man lu ma wax assumé naa ko. Sama mosuma nekk ci ay rondal bi Macky Sall ne bu ku wax kenn, bu kenn wax ci réew mi, ci laa génnoon di wax. Kon duma bàyyi sax tey ba wax yomb ngay takki rajo, mais lii daf maa ñor, mu nekk déclaration boobu fii laa ko defee te assumé naa ko. Yaa ngi dégg, réew mi dafa am réforme yoo mënta ñàkk. Xaw ma nag ñoom fu ñu koy jaarale. Am na ñu xam droit, ñu mel ni ay nguuda mbub, jege nañ leen, ñoom ñoo war a xam nuñ koy, xaw ma dañ koy def voie référendum. Mais réew mi, parce que yow mënoo loo yëkkati conseil constitutionnel ni dañ ko teg ci suuf. Loolu la, parce que bañ commencé ba tey lu ñu yëkkati conseil constitutionnel ni nañ ko teg ci suuf. Conseil constitutionnel ñoo moom réew mi.
Ñoom ñooy saytu ndax loi bi dëppoo nag.
Waaye déglu ma, conseil constitutionnel kenn falu leen. Yaa ngi dégg, conseil constitutionnel bi moo rejeté candidature Ousmane Sonko. Est-ce que yow conseil constitutionnel boobu am na benn crédibilité devant les Sénégalais?
Conseil constitutionnel tamit moo ne Macky Sall mënoo dàq élection yi.
Waaw, conseil constitutionnel mënu ko woon a bañ a wax, parce que boobu peuple bi ñoo ko taxaw exiger leen ko. Conseil constitutionnel joué ci benn rôle, na leer. Le peuple sénégalais ñoo taxaw imposer Macky Sall dëgg, mu dellu ginnaaw. Bu fi kenn jaxase histoire Sénégal, dañuy falsifier histoire fii. Conseil constitutionnel bu doon ci moom rek lañ dépendre, réew mi tàkk na bu yàgg. Lii mooy dëgg. Le peuple moo jóg taxaw, Macky Sall xam ni bu dellul ginnaaw réew mi tàkk, mu dellu ginnaaw. Lii mooy dëgg. Yaa ngi dégg, man damaa gëm ni conseil constitutionnel ba ñu ko waree tas yàgg na, bu yàgg lañ ko waroon a tas. Bi ñu jëlee réew mi, am na lu ñu diggoon Sénégal yi, xaw ma cour constitutionnel, xaw ma boobu la ñu waxoon, luñ ci xaar.
Ba léegi de ñu ngi wax.
Waaye nañ toog di wax rek. Gis nga mbir mi, temps baa ngi dem, le temps bi mu ngi dem, amuñu temps bu ñuy perte. Yaa ngi dégg, réew mi ku yaakaar ni da ngay toog nii di layam layam yi, yaakaar ni loolu moo taxoon Sénégalais yi fal la, doxalal tuuti, da ngay gersu sa ginnaaw doo gis kenn, parce que gor ñi ànd ak yow bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoom dañuy wuti poste de ñëw di la jaamu. Am na gor ñoom duñ jaamu kenn, ñoom dëgg rek la ñuy ànd ak yow ak intérêt Sénégal, te ñooñu ñoo ëpp biir Pastef. Loolu laa gëm. Gor ñooñu ak noble yooyu ñoo ëpp biir Pastef. Am na ay bandi yu bees yu ma gis ñu takki rajo, c'est des voyous. Man maay wax ak Non, ñu ngi fépp.
biir Pastef.
Voyous yi ñu ngi fépp. Man yàgg naa di ko wax ni leen ci biir Pastef am na voyous yu ñu infiltré, te loolu tey laa ko gën a wax, parce que Pastef am na fa ay gor, ay jullit ñu baax, mais am na ay bandi yu nekk ci biir, comme ñu amee woon biir APR. Loolu taawu ma ba tey ma koy wax, te man xàmmee naa ñëpp, te lu ñuy gën di dem day gën a leer. Am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi occupé ay responsabilités yu mag.
Ma daaneel, c'est important. Waxuma ay ministre ki déjà. Responsabilité bu ñu ko waxee mooy responsabilité rek bu mu mën a doon. Yaa ngi ko occupé. Tey boo jëfee, ñu xam ne yow mi gëmoo projet bi. Infiltré gi nga doon jiiñ nit ñi, yow moom yaay infiltré bu mag bi. Est-ce que dégg nga wax bi? Te loolu lu ñuy gën di dem muy gën a leer. Billahi, j'ai aucun problème avec quelqu'un ci biir Pastef. Ñi ëpp ci Pastef, jàmm laa seq ak ñoom, ak taraanga, ak waxtaan ci diine ak ci ngor. Waaye man dama bokk ci ñi nga xam ni mënuma nëbb li ma xalaat. Pastef am na ñu leen infiltré comme ni ñu infiltré woon APR.
C'est infiltré, am nañu occupé ay poste de direction.
Waaw, déglul ma daaneel, damay bañ wax ji. Da ngay déglu, sinon damay arrêté émission bi. Ah, da nga may déglu ma arrêté wala ma arrêté. Man bëgguma di wax ngay dagg li may wax di jaxase. Xam nga, da ngay déglu moo daaneel sama pensée. C'est clair? Waaw, dama la wax ni la mbooloo moo dem, am na fa ay gor, ay jullit. Mbooloo moo dem, am na bandi yu mag yu leen rax. Yaa ngi dégg? Loolu laa la bëgg a wax. Comme ni ñu raxee woon APR ci biir, am na ñoo xam tey ñu ngi daw, ñoom àdduna rek leen ñor ak falu. Yaa ngi dégg? Projet bi ñu doon wax sa fàtte nañ ko, liñ jaayoon Sénégalais yi fàtte nañ ko, parce que ñooñu seen deret yi ñoo baaxul. Am na gor ñoo xam ne ak jullit ñoo xam nag, xam lu ñuy ànd ak yow, principe. Fii ak yaa ngi ci principe bi ñu ànd ak yow. Boo ci nekkatul, bàyyi nañ la, boo ko yëgee, boo ko yëgul. Te ñooñu ñooy majorité ci Sénégalais yi. Est-ce que dégg nga wax bi? Kon nañu def potum biir, mënta ñàkk. Te loolu Sonko moo la ko gën a xam, Jomaay moo la ko gën a xam. Yaa ngi dégg? Tey jii ñi nga kulunaa yi, lan la ñuy def ci biir ministère boo dem ñoo fa nekk. Ministère yu baree bari tey waa APR ñoo fa fees dell. Booy yi nga xam ne ñoo doon xeex xeex bi, kenn gisu leen. Koo ci dajeel ay 1000 francs la lay ñaan, ay 2000. Man maay wax ak yow, man Imam Dramé, te loolu mooy dëkk. Kulunaa yi ñoo fees dell ci ministère yi ak direction yi. Mais loolu moo taxoon nit ñi di xeex. Loolu ay caaxaan la. Te loolu bu ñu ko corrigé wul, bu ñu demee élection dañ koy gis. Dama gëm ni dafa urgent pour ñu corriger loolu, parce que élection yi ñu jëm mooy nekk suñuy élection ñun, mooy élection yu jafe lañ jëm, mooy élection maire yi. Bu ñu fexee ba ñi ñu àndaloon gisuñu seen bopp ci li ñuy doxal, ñooñu ay vote sanction la ñuy def. Loolu moo daaneeloon Macky Sall, moo daaneeloon Ablaye Wade. Te Ousmane Sonko, xam naa ne am na information yooyu. Boo dégloo discours bi mu mujjee def, ni mu waxee, da ngay xam ne am na information. Te loolu dañ ko war a corriger le plus rapidement possible. Kenn du jëndee nit ku amoon taxawaay ku neutre. Koo dégg mu naan neutre, bandi la. Réew mi tolloon na foo xam ni ku neutre wuyu nga. Parce que neutre mooy lan? Neutre ñuy rey gor ñi, nga ne da ngaa neutre. Ñuy tëj nit ñi, nga ne da ngaa neutre. Jomaay mii bi ñu koy jàpp, yaa ngi fi woon, nga ne da ngaa neutre. Tey sa deret ak sa ngor may la nga xaw di xëccoo ay poste ak ñoo xam ne ñoo taxawoon di xeex. Man waxuma pour sama bopp, man fa am naa poste ba pare. Yaa ngi dégg? Waaw, fa liñ ma jox doy na ma sëkk, man wutuma dara. Te it terewumaa nelaw. Buñ ko bëggoon sax joxaat leen ko. Man yooyu nekkuma fi, parce que man dara tënkuma. Man sama imam gi moo ma gënal lépp. Yaa ngi ma casquette politique, man je suis pas un politicien, je suis un religieux. Loolu laay réclamer wu en tant un imam, un religieux. Loolu mooy sama patrimoine, loolu laa gëm, loolu moo may teral. Ñi may teral ñëpp diine tax ñu may teral. Politique defaluma dara, na leer. Yaa ngi dégg? Xëccoowuma dara. Mais li may wax mooy gor ñi ñu àndaloon nañ leen gersu. Yaa ngi dégg? Comme neex na après nga interpréter noo ko bëgg a interpréter. Yaa ngi dégg? Li may ñaan rek, li may wax, kum leerul sa bopp, sama numéro téléphone mën naa la ko jox, nga woo ma, ma leeral la ko. Mais ku ne ci ay ginnaaw ay écran di saaga, di xaste, man kooku du man maa lay tontu, parce que man sama yaay xëyal na ma pour ma bokk ci ñiy redresser société bi. Mais man sama yaay jurul doom joo xam ne day nekk ci ay ginnaaw internet di saaga. Dégg nga wax boobu? Dégg nga wax boobu? Dafa am ñoo xam seeni waajur liggéeyal nañ leen loo xam ni ñoom dañuy bokk ci ñiy joxe orientation.
Bokk ci ñi nga xam ni bu penc mi lëndëmee ñu génn wax seen wax am importance. Am ñoom seen yaay da leen a liggéeyal, ñoom ñu nekk ci ginnaaw clavier yi di saaga gor ñi. Léegi yow yaay choisir ci fan nga bëgg a bokk. Dégg nga wax bi? Projet bi tey lañ ko gën a gëm, tey lañ gën a pare pour taxaw jàppale ko, mais nañ ko jàppale ci dëgg. Buñ ko jàppalee ci parparloo du ñu jig, buñ dee dinañ dem safara te peuple bi dinañ ñu jékki jéppi. Touba gii ñu toog exemple la fi. Sëñ Touba dañ ko doon diaboliser bi mu ne bëreet. Lan moo tax tey mu am li mu am? Taxaw ci dëgg. Yonent bi dañ ko doon diaboliser, lan moo tax mu am li mu am? Taxaw ci dëgg. Politicien nag ànd bëgguñoo ànd ci dëgg, ci ay fen ak i tappale dañ bëgg a ànd ak naxante. Ñi ëpp ci ñoom boog, waxuma ñëpp, mais ñi ëpp ci ñoom. Yaa ngi dégg? Nañu defaat benn bouclier encore une fois, quel que soit alpha, ci président de la République, jàppale ko, parce que président bu amee ndam sunu ndam la, bu échecgee ñun sunu échec la. Yaa ngi dégg? Mais ànd ak moom ci dëgg, ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj. Yaa ngi dégg? Dëgg mooy li ñu def ñu baral ko. Fan yi maa ngi dégg ay nit ñu taxaw naan non, Farba Ngom dafa feebar. Mais Farba Ngom kan moo mën a wax ba génn Farba Ngom ci kaso bi ak Farba Ngom li mu def ci réew mi? Mais nañu waxante dëgg. Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee fii ci kii bi nu ñu koy waxee, bi mu nekkee Cap Manuel, feebarul woon. Est-ce que taxoon na mu génn? Kon loolu ay tappale la, loolu ay tappale la. Réew mi mënoo fee def li nga fi def, nit ñi ja xool ko bëgg am ci ay preuve yu dëgër, ñu ne ñuy xëy di wut yoon pour lu la génne ci kaso bi. Yaa ngi dégg? Kaso bi képp ku ñu jàpp ne da ngaa jël alalu réew mi wala ñi doon faatu sa loxo laale ci, waratoo génn ci kaso bi. Ci kaso bi nga war a faatu. Man su ma ci bokkee nañ ma jàpp, keneen ku ci bokk ñu jàpp la. Lii mooy dëgg. Yii ñuy wax nii di tiital nit ñi, bu Pastef teggee tànk tuuti mooy dee nañ. Nañu dëgër fi ñu teg seen tànk, dajalewaat seen njaboot nag, ñoom seen force. Yaa ngi dégg? Bu ñu waree toog ci biirum néeg ñu rayante suñu biir, loolu amul problème. Yaa ngi dégg? Ñun ñu neen la. Déstabiliser Ousmane Sonko, déstabiliser Diomaye, déstabiliser réew mi. Te man li ma ci xam bari trop. Ñooñu il faut ñu xeex ak ñoom. Xam nga yaa ngi dégg Cheikh Thioro di la ko junj. Tey jii boo gisee visite Ousmane Sonko bi Turquie, ñun ñu war koo jàngat ak xam-xam. Armée française génn nañ réew mi wala génnuñu? Quitté nañ. Mais ñooñ da nga yaakaar dañuy quitté rek toog dem France toog bàyyi la yow. Lépp lu ñu man pour déstabiliser sa réew, bu ñu ko mënee dañ koy def, parce que def nañ ko ci yeneen i réew. Yaa ngi dégg? Boo gisee Erdogan mi xam lan mooy géopolitique, mu accueillir Ousmane Sonko ci contexte bi, dalal ko, def ak moom lu musta defal benn président africain, daf ko bëgg a wax ni ku amul yaay nàmp maam, bu dul France di beneen réew. Te ay doomu France ñu ngi fii ci réew mi, ñoo xam ne ñëpp xam nañ ni France lañ doon liggéeyal. Macky Sall ñëpp xamoon nañ ne élève France la, préfet France la. Ak yenn activistes yi ñuy dal ci kaw gouvernement bi. Loolu kuy ab Sénégalais gis nga ko. Yaa ngi dégg? Yooyu ñun dañ cee war a taxaw jàppale ci gouvernement bi, défendre leen. Waaye nag défendre nit warul tax ngay noppi ci loo xam ni moom mën na koo def. Yii ma lay wax ni nguur gi da koo mën a def ci lu gaaw, jàpp ñi rey nit ñi, loolu nguur mën na ko, loolu jarul sax enquête bu yàgg. Am na ñoom jàpp leen jarul ay enquête. Boo ci bëggee dugal enquête yu gudd, ay tappale nga nar a def buñ naxante. Waaw, parce que ay vidéo la yoo xam ne gars yi yor nañ ko, mu ngi fi. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam bi ñuy ànd ak Macky Sall amuñu woon tubéy, tey ñu ngi yor ay immeuble ci réew mi, ñooñ jàpp leen yomb na. Boo ci bëggee dugal ay enquêtes yu gudd, ay tappale ci nga nar a nekk. Lii mooy dëgg. Man nag ci comme ça, malheureusement je suis pas un politicien, waxuma pour calcul.